Baax a baax waa Ramadaan yépp maa ngi leen jox seen wàccuwaay.
Alors je rappelle également que Wally foofu noonu ci Allemagne def na fa benn discours ci benn rajo bu nekk foofu noonu ci diwaanu Allemagne. Bi ñu ko laajee ci président Bassirou Diomaye Faye, il a quand même parlé. Nee na moom politique daf ci préféré maandu, mais gis na mbëggeel gi nga xamante ne bi jeunes yi am nañu ko ci président Ousmane Sonko. Mbëggeel googu moom leer na ko naññ ne Sénégal Sonko lañ bëgg. Donc loolu nag moo tax mu am yaakaar ci Bassirou Diomaye Faye, parce que ku ñu bëgg dinañ la jàppale. Donc mu ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye yan bi oyof ci kawam. Donc loolu la Wally Ballago Seck wax ci rajo ba nga xamante ne bi ñu ngi ko doon interviewé foofu ci diwaanu Allemagne.
Waaw, loolu mu ñaan rek, yàlla na ko Yàlla boole rek ci barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw. Waaw.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla def jàmm daal ci réew mi, ndax jàmm lañ bëgg. Jàmm yàgg fi, jàmm mujj fi, jàmm njëkk fi.
Alors ñu wax ci leneen ba tey. Donc Mame Ndiaye Savon ak Sidi Diop, c'est quoi le problème? Bi mu mayee Sidi Diop xaalis wala bi mu ko wayee, est-ce que Zal Mbaye dafa génn wax ci looloo waral Mame defaat vidéo di tontu comme quoi que dañ ko doon yedd genre pour mu bañ a may artistes yi?
Jean Mbaye moo ne lan?
Ah, parce que dañ ne Mame Ndiaye répond à Zal Mbaye. Donc man ci vidéo bi ma gis nee nañu Mame Ndiaye Savon Zal Mbaye lay répondre parce que genre dañ ko doon conseiller à ce que mu bañ a maye xaalisam parce que artistes yi faruñu fenn kërëb. Donc maam ci loolu la doon wax. Nee na waxtu bi tembe Sidi ci Sidi Diop rek.
Ah, man de
Maam tamit waxam boobu bett na ma te xaw na ma jaaxal tey. Nee na waxtu bi tembe Sidi Diop rek lay may, mais ana maam ak Kéba Seck lu xew?
Maama Kéba Seck jotewuñu dara. Maa ngi koy nuyu moom tamit, yaayu sëñ Fallou mu ndaw moo ma defal ni sama bu ne muut maam Njaay ma ko jox, macha allah. Bàyyi Modou Kan jénn ci li ma sol, masa taag ma seer ndaak séeri maam Jaara ñoo ma jénn fii.
Dëgg la.
Maam Njaay Savon, man de déggee ma ko noonu Bamba.
Noo ko déggee yow?
Man de
Man kay ni nga ko déggeel moo ma intéressé. Non, man dégluwu ma ko sax.
Man de ni ma ko déggee daal mooy ni ma ko déggee daal mooy démb ci soirée Sidi bi la waroon a dem.
Yow yaa xam lépp ci côté boobu, yow wax ma ni nga ko dégg. Voilà. Aha.
Léegi moom mujjul dem, dafa sonn, da doon jàmb moo tax demul, dafa sonn.
Ok.
Mu ne bu soobee Yàlla bu samedi bii di ñëw dina dem teral Sidi, parce que Sidi da ko way way wu rëy.
Ok.
Ba waa Kim Maam Ndiaye jox nañ ko 300 000, ne ko ñoo la ko dollil ci ñeent li ngay ñeent ji son bi way Sidi Diop bi.
Wayu Sidi Diop.
Man noonu laa ko déggee. À part loolu, digganteem ak fu réseaux sociaux yi, mooy xale bu góor bu yaru bi mu nekkal di ànd ak moom di voyage yi.
Fu waaw, mook fu
Nu mu tudd?
Fu waaw, xale boobu dafa nekk nit koo xamante ne nii nit ku baax la.
cool yi bari na de. Mook fu cool yi bari na de. Voilà. Nee nañ ci xaar lépp de.
Waaw, parce que dafa sonn, dafa sonn moo tax nañ ci xaar lépp. Ndax boo sonnee, boo waxee waxoo sénégalais yi, dangay làkkante ñoom tubaab, wax arabe, wax anglais, wax espagnol, duñ la dégg.
Waaw, parce que
Léegi nag boo bëggee li nga dégg, léegi li ñu wax rek loolu ngay ànd ak ñoom ba baa ñuy gis leneen lu méngoog loolu.
nee na wax laa leen wax de, sama digganteeg fu nañ ci xaar lépp.
Bu ko neexee, parce que
Waa ji Fuu la tudd, Fuu.
Waaw, fu waaw mooy wéttali Mame Ndiaye Savon quoi.
moo koy wéttali, mooy ànd ak moom di liggéey, mu téye ko nag te Yàlla rek tax. Jàppe maam kon magam, maam tam jàppe ko kon ku bokkoon ndey ak baay. Xaritu góor ak jigéen ñi da ngeen ko dundut.
Ay xarit lañ quoi.
Ay xarit lañ.
Ndeysaan.
Tey jii jigéen boo gis, góor dong moo mën a nekk xaritam.
Jigéen dafa gaaw attaché wu nag.
Jigéen góor kese nga mën a def xarit, mu téye la sa secret.
Wallaay ndeysaan. Surtout ki la amal yërmande au fait.
Surtout maa ku la amal yërmande, surtout maa ki dul luubal sa xaalis, surtout maa koo xamante ne foo ne ko lii la mu ne la lii la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sooy waaye def loo xamante ne naka noonu mu ne la defee nii nga defee noonu, kooku doo ko bàyyi. Ban jigéen nga gis mu ànd ak moroomu jigéenam, mu ànd ak moom te Yàlla rek tax?
Bariwul de.
Bariwut. Soo nee benn moom Maam Ndiaye bu nee benn na Fanta buub, déedéet, bu ci yaayam lay njëkkee, bu nee sama yaay mooy premièrement, moom laa mën a waxal te du jénn.
Bu amee.
Sama rakk ji ma bokkoon ndey ak baay sax su ma waxee ak moom bu meree mën na ma ko xasee. Yaa ngi dégg? Ak nga am sa xaritu benn bakkan, am na xaritam muy Fanta Mbuub, jaal Mbuub ak jaal Caam, kooku moom amul benn problème àddina. Moom tamit Njaay Mbasire mooy jigéen, mooy càmmiñam. Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk da nga am sa càmmiñ loo xamante ne nii moom ngay partagé ak moom lu nekk, moom nga wóolu. Ndax ñun jigéen ñi bëggante wuñu,
Dëgg la de.
bëggante wuñu, dañuy lekkante kon jën ay dëmm lañ. Ñu ma sama yaay ñu baal ma, baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, suñu kalaas gi baaxuñu parce que bëgguñu ko dem Buñ amee yow problème, ñu ngi lay wax wax ju rëy, ñu ngi lay wax ju ñaaw, di bëgg sa defet foo toll. Dangay am xarit di ànd ak moom te Yàlla rek tax, di ko dabu sax mu yaakaar ne yow danga ko ragal, te fekk fa fii ragal jeex na ci réew mi.
Dëgg la.
Dangay ànd ak sa nit di ko dabu, da ngeen di xuloo ba pare yow nga dabu jiwaat ko, mu yaakaar ne kii mënumaa bàyyi, kii maa ko mën a bàyyi, waaye mënuma bàyyi. Boobu dangay nax sa bopp, parce que fii ñun ñëpp ay jigéen lañ.
Dëgg la.
Ànd dafa neex, nga ànd ak nit, soo mënta ànd ak nit ki rek ku nekk téye sa bopp. Mais tamit soo gisee góor gi nga xamante ni que moom moo la mën a téye sa sutura, moom nga mën a partager, du saawal sa xaalis, du saawal sam njaay, kooku dangay ànd ak moom nag Bamba.
Ndeysaan, te fu moom nit ñi xamuñu ko woon quoi, dafa mel ni te maam nee na yàgg nañu ànd parce que dafa nekk ci ginnaaw.
Kooku nekkul ni kuy manifesté wu de.
Mais
Maam sax moo koy tudd nii rek nii de ci laay fi nii de, mais
mais Noreyni, est-ce que du kii publier photo fou yi ma ñu xool fou?
Non, fu ngi nii nooree ni wan ñu fu.
Nooree wan ko fu suñu doom jooju mu ngi nii.
Fu ngi ni
Oh,
Baax, yaru ba bëgg dafa yaru, du sigi xool nit.
kii mooy fou.
kii mooy fu.
Billaahi. Maa ngi nuyu waale Kumba Ja tamit, rakku maam Ndiaye Savon, di nuyu yaay maam Ndiaye Savon nag, di ko jox wàccu waayam bu baax, nga xam ne moom yaay ju baax la am.
En tout cas fu daal temps yi xew na parce que vraiment maam mi ngi koy wane aussi di.
Xamatuma ci dara man.
Fu yàgg naa xew. Fu moom maam la nag, patu sàmb la ba sis anglaise bal tàkkul fitur jugu, dañu ñaar dañoo yàgg.
Mais lan mooy fou?
Waaw, dañoo yàgg quoi.
Dañoo yàgg de, nekkuñu ànd àndu tay tay kay, dañoo yàgg.
Mooy ñooñ di ànd ak yow ba pare làqatu ci ginnaaw fi duñ
Mais moom fou bi,
Jeex na.
feeñ.
mais Bamba, fou bi xanaa du fou bi ma xam.
Non, surnom la rek fu.
Fou fou fou.
Xam nga dafa am góor ñoo xamante suñu ànd ak jigéen dañu bëgg manifester wu ne kii kat moom lay àndal, kii sama yaay la, kii sama mag la, mais kii bëggul feeñ.
Fu surnom la quoi.
Su feeñee maam moo ko feeñal, suñ ko nit ñi déggee maam moo ko maam moo wax turam ñu dégg ko. Mais maam Ndiaye Savon day dund bay ñaan Yàlla fu ñu koy muur muy takk soxna.
Maam de keroog nee na sama
Bu boobaa képp ku ci war a xaj xaj, képp ku war a làng nag làng ba mu neex.
ah
Mais nit ñi nañ xoole wax ju ñaaw, di bàyyi wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw baaxul Bamba, wax ju ñaaw baaxul. Soo amul jigéen joo sa xarit boo mën a partager lu bëri, wala sa xarit bi nga am amul jot, yow amoo jot, ku nekk nag am nga sa góor goo xamante ne complice ngeen di nekk yéen ñaar nag, loo bëgg nag moo la koy defar, su course yoo bëgg moom moo la koy doxale. Nañ waxtaan wax dëgg ca la. Alaaji Mbay lan la?
Man kat
Maam de bu tàngee rek ne El Hadj Mbaye lan la.
man day xam naa ne maa ngi gën a kii man de fu mu pare ba mu xuloo ba pare man la koy sib.
Ah, yow laa koy sippili.
Ah, moo ma jaaxal.
Non, nit ñi dañoo mën a wax ju ñaaw.
El Hadj, xam nga honoris causa Youssou Ndour dañ koy sargal ca Valencia. Non mais loolu mois de juillet lay doon incha allah.
Docteur honoris causa prix la.
Voilà.
Gagné woon na ko en 2011, bon, dans les années 2000. Dama xam jàppatul kii, mais defoon nañ ko docteur honoris causa université Yale, mi ngi nekkoon États-Unis, mi ngi nekk États-Unis.
Boobu lañ koy sargalaat. En tout cas bile yoon nag mi ngi war a nekk mois de juillet quand même. Youssou Ndour amaat ko, wax dëgg yàlla fierté la pour tout le Sénégal. Moom il demeure toujours l'incontournable ah Youssou Ba jigéen.
Waaw, mais loolu mérite la parce que xam nga Bamba, li may wax à chaque fois, nekk ci mbir te ba nga ci ba nekkee ba ne ba tey fa nga ca taxawoon jógewu fa. Xam nga Youssou Ndour dafa créer Super Étoile depuis 2000 1981. Bi mu génnee Étoile de Dakar, dafa créer Super Étoile de Dakar. Mais depuis 1981 ba tey Youssou Ndour la ñuy wax roi du mbalax te amul kenn ku ko détrôné. Donc c'est normal que lépp lu mu xamante ni am na ko ci musique wala mu am ko ci beneen pàcc boo xamante ni rek ci wàllu liggéeyam la, mérito na ko. Parce que damay wax ni c'est une personne boo xam self-made man la. Il est parti de zéro pour devenir quelqu'un. Comprendre nga li may wax naan li mu am da ko mérite. Xam nga Youssou Ndour nit mënu koo bañ a respecter Sénégal parce que li ma wax ni self-made man la, dafa am fu mu tàmbalee zéro pour am benn point fu mu egg. Dafa déparé point A pour dem benn point B. Mais te du bruit.
Te du bruit.
Donc kooku lu mu am te it li ma gën a neex mooy wax dëgg yàlla, quoi qu'on puisse dire ak loo am dans boo amoon dans sax laa contre moom, peut-être mënoo ko am na loo xam da nga ko koy nangul nag, mooy bi mu amee li mu am lépp da ko investiraat ci dëkkam nag. Wax dëgg ci dëkkam.
Te dëkkam waay waay.
Te loolu rek wax dëgg yàlla loo xam ne lu ñuy saluer la.
Ah.
Docteur honoris causa nag nekkoon na ko, bon, il y a plus de 10 ans ci ginnaaw. Nekkoon na ko, wax naa ko, université Yale su nekk aux États-Unis.
Te du raay yu mel nii, du c'est la première fois mu.
Youssou Ndour am na lu ne, takk na médaille bu ne.
Takk na médaille bu ne, xam nga, nekk na fi, indi na fi ay Grammy Awards, indi na fi disque d'or, indi na fi yeneen prix yoo xamante ni wax dëgg Yàlla gagné na ko ci turu Sénégal wala gañal na ko Sénégal, indil ko Sénégal, teg ko ci biir Sénégal. Mu doon nag loo xamante ni aussi nit ñi war na, wala la jeune génération bi nga xamante ni ñoo nekk ci musique bi, war nañ cee jàngiwaat, xam ni Youssou Ndour bi muy départ, peut-être que mbalax la départ woon, mais amélioré na musique am. Loolu tamit njàngat la boo xam ñoom dinañ, ça doit leur service de leçon, ñu améliorer seen musique ba lii Youssou Ndour di am tey jii, raay yi muy am, ñu am ko.
Alors maam, dama lay bàyyi nga sànni ci ay kàddu, ñaanal rek Youssou Ndour raaya boobu mu jikko ak jàmm.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax moom macha Allah lu mu am lu nekk rek mu detoo.
Image bi may wax léegi moom la publier léegi.
parce que nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ko ci ñaanal jàmm daal.